Képp koo xamante ne ni jot nga ci, na nga ko jàngal sa morom, wala nga jox ko sa xarit, wala nga jox ko sa dëkkandoo mu di ko def. Su ma sañoon nga def ko weer wu jot benn yoon, wala semaine bu nekk benn yoon, wala at mu nekk benn yoon, wala nga def ko benn yoon ci sa dund. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jullee ngi nii goo xamante ne nii day faj aajo, da lay génne ci ay njàqare, da lay génne ci ay jaaxle, te dana yokk sa wërsëg, yokk sa kaaraange. Su ma sañoon nga def ko weer wu jot benn yoon, wala semaine bu nekk benn yoon, wala at mu nekk benn yoon, wala nga def ko benn yoon ci sa dund. Incha Allahu rabbi, aajo ju la mën a dab nga def ko, boo ko ñaanee sunu borom dana ko faj. Bu njëkk bi da ngay julli ñeenti ràkka. Ràkka bu njëkk bi nga tari fatiha ak sóoratu xoraysin 22 fois, benn fatiha ak sóoratu xoraysin 22 fois mooy premier ràkka bi. Deuxième ràkka bi nga tari fatiha benn yoon, sóoratu xoraysin 33 fois, 33 sóoratu xoraysin ak benn fatiha. Boo sëlmalee, deuxième ràkka bi nga ta troisième ràkka bi nga tari fatiha benn yoon ak 44 sóoratu li 40 44 sóoratu xuraysin. Boo noppee, quatrième ràkka bi nga def fatiha benn yoon ak sóoratu xuraysin 55 fois. Boo sëlmalee nga def astaghfirullah 100, def salaatu ala nabi 100, def sóoratu xuraysin 154 fois, mooy 154. Soo noppee nga daal di def yaa razaqu 2156, mooy 2156. Lii daal xam naa ne képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga def ko, ndax secret bi bokkul woon ci yi nga xamante ni xalaatoon naa ni dina génn, waaye comme Yàlla dogal na génn na, képp koo xamante ne ni jot nga ci, na nga ko jàngal sa morom, wala nga jox ko sa xarit, wala nga jox ko sa dëkkandoo mu di ko def. Incha Allahu rabbi, sunu borom dana leen ubbi, dana leen dimbali ba ay jafe-jafe dépense ak yooyu yëpp, sunu borom dana la musal ba doo ko am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz, dinaa am yu yoo xamante ne nii dama koy maye nit ñi di ko def. Barki démb waxoon naa ni laxat jaakum rasulun min anfusikum. Nit ki bu ko dee def 21 fois heure buy tëdd, waxuma la kaaraange gi, billaahi wallahi wataalaahi, sunu borom dana ko dimbali. Maanaam bu dee daa bëgg kër, sunu borom dana ko joxi xéewal ba mu mën di am kër di ko tabaxal boppam. Bu bëggee daa bëgg oto, sunu borom dana ko jox xéewal mu mën a am oto wala mu mën a am ay oto. Te ci 21 laxat jaakum chaque jour, maanaam ci laxat jaakum lay tàmbalee ba ci xasin.
21 laqad
Mu di ko def 21 chaque guddi. Bu dee da ngaa bëgg a changer sa dund, nga xamante ni lii may wax nii, bu fekkee ne yow téye nga ko te mu wóor la ni doo takk sobe, wóor la ni sa digganteeg sa borom da ngay set, nga jàpp ko, bul yor dara nag.
Waaw.
Maanaam ñi nga xamante ni yoruñu dara, bul yor dara, bul am dara. Boo xëyaan ñu lay may ndékki, boo ko saxalee, incha Allahu rabbi, mën ngaa dem bay joxe ay junni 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 ndékki. Da ngay def.
Mais li ngay jiital mooy da ngay set.
Da ngay set. Set bi, sell gi daal moom.
Sell sa digganteeg borom d'abord.
Waaw.
Parce que bari na ku naan damay ñaan du nangu, fekk ci moom la.
Ci moom la.
Moom moo sellul.
Moo sellul. Léegi ngay def heure boo xëyee ba julli ba pare, nga def 65 fa in tawalaw fa xul asbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65.
65.
Waaw.
Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Jeex na.
65.
65 dina la may daraja, dina la may tedd nga, dina la may wërsëg, dina la may bayre, dina changer sa dund. Ni nga koy liggéeyee noonu la sa dund di changer.
Allahu akbar.
Fa in tawalaw fa qul asbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65 fois par jour.
Xam nga lu tax may sawar ci di la invité?
Waaw.
Parce que li nga ñuy jox lépp génnul alxuraan.
Génn ko. Bu dee dangaa julli suba ba noppi, nga def inna Allah huwa razaaxu zu quwwatin matin.
Waaw.
27 fois nga koy def.
Boobu moom xanaa xaalis lay indi.
27.
Waaw.
Maanaam yow tàmbali ko suba boo jullee fajar ba pare rek, inna Allah huwa razaaxu zu quwwatin matin, nga def ko 27 fois. Bala muy mat 40 guddi ngay tàmbalee di laal lu wér a wér a wér a wér a wér.
Boobu mooy gab gab boobu kay gab la.
Maanaam lu wér a wér a wér nga di ko am.
Chaque fajar.
Chaque fajar nga di ko def.
Gars yi nag problème mu yeewu lañ am, mais di ngeen yeewu de. Bii fajar la, heure bi fajar la, fajar.
Waaw, maanaam boo ko yeewoo nga di ko def rek 27 fois par jour.
27, inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin.
Waaw, daraja, tedd nga, barke, ndimbalal Yàlla, yokkute, ubbeeku, mi ngi ci loolu.
Sëñ bi daal, yow Yàlla rek moo am sa fay. Ndax lii ngay joxe nii di ko jox jaamu Yàlla yi gratuite.
Waaw.
Te mënoon koo jafeel. Waaye sa mbaax ak xam gi nga xam jamono fi mu toll moo tax nga di ko def. Kon nag Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fayal boppam.
Amin, amin, amin.
Mais sëriñ, ma ñëw ak yow nag ci xaalis. Sëñ bi, dëkk bi taxaw na. Dëkk bi xaalis amul de. Mais dafa am koo xamante ni bii moom commerçant la. Mais chaque jour dañ koy nax ci bayre njaay. Diw day joxe bayre njaay, diw day joxe bayre njaay, diw day joxe bayre njaay. Ñun biñ nekkee ci daara ji sax daan nañ jàng inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan Ñu ciy jàngal ay secret yoo xam ne pour commerce la.
tabuur.
Mais ñu bari tey dañ koy dégg. Mais yu ci bari yi ñu leen di jox, doo comprendre. Lan nga mën a baaxee tey ki nga xam ne moom commerçant la di jaay ci wàllu njaay?
Waa léegi am na commerce yi nag daa bari.
Maanaam bokkul.
Waa déedéet. Fi ne ki nga xamante ne nii moom oto lay jaay.
Waaw.
Liy doxal njaayam bokkut ak ki nga xamante ne day jaay tissu. Ki nga xamante ne oto lay jaay ak fer, maanaam lu xeetoo fer.
Weñ.
Weñ.
Waaw.
Moo xam ferrailleur la, moo xam day jaay fer yu ñuy tabaxee, comme quincaillerie yi nga xam day am ay fer yu ñuy tabaxee.
Waaw.
Wala koo xamante ne oto lay jaay, suratu Xadid lay bind.
Suuratu Xadid de weñ la moom.
Waaw, moom ngay bind nga def ko saafara.
Sabaxa lillaay.
Waaw, boole koog.
Man est-ce que du ma commencé di bind ñu may fay?
Waaw, suratu Xadid ngay bind boole koog zam-zam, maanaam wis ko ci mboolem fer booy jaay rek, di nga ci gis kéemtaanu Yàlla.
Suuratul Xadid.
Suratu Xadid, waaw.
Moom ngay bind.
Moom ngay bind benn yoon rek.
Benn yoon.
Boole koog kii zam-zam.
Ndoxu zam-zam.
Waaw, léegi nag nga koy wis ci li nga xamante ni nii mooy xeetu fer, bu dee ferraille, fer normal yi ñuy tabaxee wala oto, nga di ko ci wis, suñu borom da koy gaawal, maanaam da ngay gis kéemtaanu Yàlla ngay gis ci biir mbir moomu.